Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube bi Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Wéy leen di abonné ngir maanaam lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci réew mi ak ca bitim réew. Ca vote ba ca fële ca Touba, mel na ne ab humiliation daal dina fay mujjee am gannaaw daanu bu metti bi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina ko cay am, muy nërmeelu gu nga xamante ne bett na ñëpp. Waaye daal la ca bett ñëpp moo di ni ki nga xamante ne moo di kii di Abdou Bara Mbacké Dolly, moom moomee nga xamante ne ci saala deman wuy ji ki nga xamante ne moo di ñee di Amadou Ba ngir jàppale leen ci élection yi. Waaye daal moom moomee gannaaw ba mu doon dem ca vote ba ngir wate ji tànn njiitu réew mi nga xamante ne moom la namm, moom moomee ci la ko ay jeunes daal di topp ci ay yuuxo yu métti yu nga xamante ne daal di ne ko cay def ca gannaawam. Terewul moom moomee ñu daal di leen dóor dóor yu métti ñoom waa fii di APR ca foofee nga xamante ne moo di ca Touba Mbacké. Keneen ka nga xamante ne mooy ndey mbili jëdi kii di Amadou Ba, moom mu nekkoon candidat ñii di waa APR wala ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, moom boobee daal dina jëlu xalimaam daal di félicité ki nga xamante ne moo di kii di Bassirou Diomaye Faye, te di ko ñaanal li nga xamante ne moo di yan bi daal di sedd ci moom moomee di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom moomee nga xamante ne ci ngoonu ko démb daal dinay amal lii di ab déclaration boo xamante ne daal di cay fésal ak cant ak ngërëm jëmale ko ci njiitu réew mi di président Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo di njiital Pastef, mi nga xamante ne nee na jàppale na ko ci lu bëree bëri ak it taxawal li nga xamante ne moo di projet bi nga xamante ne ñoom ñoo ñi moom lañ daal di taxawal.